Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Bonsoir chers internautes, den wax dal leen ak jàmm ci seen émission Week-end Sport. Tey nag, comme niñ ko waxee woon, dañ leen di indil invité boo xam ne mën nañ nekkee dootu ko présenté, parce que waxoon nañ leen ko à chaque week-end ñu indil leen ñoo xam ne seen xel màcc na ci wàllu football, mu di Bass. Bass nag nekk koo xam ne vraiment mën nañ ne c'est l'un des staff de l'ASC Corée fii ci Diourbel, ñu amoon ko comme invité. Bass, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci seen émission Week-end Sport.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki aminet internet yu seen Baol Com, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee sama gars yi ma fekk, caméraman bi, technique bi, ñoom ñëpp rek maa lay nuyu ñoom ñëpp, di leen wax dal leen jàmm.
Comme niñ ko waxee woon, war a waxtaanee ci CAN bi foofu ca Côte d'Ivoire, surtout Sénégal match yam jot a amal foofu ca Côte d'Ivoire. Ñu gis Sénégal 3 matchs, 3 victoires pour l'équipe nationale du Sénégal. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne moom la Sénégal duggee ci bile CAN, surtout matcham bi contre ki nga xam ne moo di Gambie, 3 buts à 0?
Waaw, loolu li ma ciy wax chaque jour ma ko gars yi, may leen loolu xëy na yéen lay doon bettel ci yéen, mais man doonul méttel ci man, parce que keroog rek maa ngi koy wax, ma ne boo leen xoolee Sénégal depuis 2017 ba tey ñi ngi yor benn groupe boo xam ñu ngi koy constituer di ko téye. Te Sénégal dañoo tàmmoon bu ñu jógee CAN rek coach bi dañ koy dàq, bu ñu toogee coach bi dem jaare dem ñibbi, joueur yi ku nekk jaaroon dem ñibbi sa club. Mais léegi depuis boobu gis nañu Aliou Cissé, depuis ñu toogee demi-finale, groupe boobu nag mi ngi koy maintien di ko téye, parce que dañuy waxante dëgg tamit, benn groupe boo xamante ni football na trois CAN yu différent bokkut ak benn groupe boo xamante ni tey ak suba la rek ñu ñëw ñu bokk ñu football. Moo tax man trois victoires yi bettuma, parce que ak niveau de jeu yi ñu yor ak championnat yi ñu joué ak expérience bi ak xam-xam bi, bu ñu exploité loolu rek, waxuma laa leen équipe bu ñu tee war nañu mën a wàcce yow ak premier mi-temps.
Ay noonu nga ko waxee, mais aussi ñu dóor, xam nga ni Gambie nekkul équipe bu mag aussi mi Sénégal doon footballal, parce que après Gambie bi gis nañ Sénégal ak ki nga xam ne moo di Cameroun ni mu fa demee moom it 3 buts à 1 contre Cameroun. Ñii naan am na quelques failles ci suñu côté défense bi. Ban njàngat nga ñuy wax foofu ci boobu les critiques bi gars yi def foofu?
Waaw, critique bi moom ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Contre Cameroun dañu am perte suñu benn élément fort, Moussa Niakhaté, ci ak central bi. Ku ne xam nañ bu nekkee impact moo Kalidou Koulibaly ñoo occupé place boobu noonu. Mais xëy na suñu waa ji kenn du ne amul xam-xam, ndax am na xam-xam laay wax, parce que dama ne en 2017 dañoo toogee en demi-finale. Ñu dem def rajowaat. En 2019 ñu toogee final.
Final, way.
En 2021 ñu ñëwaat final jël ko. Kon kooku jàmbaar la.
Jàmbaar la, way.
Yóbbu ñu ñaari mondial yi tegaloo, kon kenn du ne mënul. Kon Aliou mën na. Xëy na yenn saa yi ci ay soo am lay xaw a nelawee, mais li may wax chaque jour, baax na te indiwul, mais baaxul te indi moom gënal.
Waaw, moo
Waaw, ñu ngi naan baaxul, mais mi ngi indi, au moins indi nañu benn, yóbbu na ñaari mondial yi tegaloo ak trois CAN.
Te ak ni mu commencé mondial bi, comment dire sax, CAN bi, mu war ni lii jëm na kanam, parce que 3 matchs, 3 victoires. Mais ñu gis Aliou Cissé def ci aussi changement, mu di football xale la jël, indi ay xale teg leen ci milieu terrain bi, ku ci mel ni Papa Alassane Gueye ak Lamine Camara. Pourtant am na ay anciens yu ne ci banc bi, ku ci mel ni Gana Gueye ak Kouyaté. Boo yooyu ñëw nag daal di def différence.
Waaw, gis nga football xale lañ wax. Xale bu nekk ci diggu dooleem. Gis nga Cheikhou ak Gana, même bu ñu déparé en première minute ba 76 dañuy bàyyi far parce que dañuy lase. Bokkut ak xale bi nga xamante ni xale la, nekk na ci état de forme bu baax. Te ku ne Cheikhou tamit, ku ne xam ne Nottingham Forest ay 5 minutes lay jouer, 3 minutes, malgré nag Gana Gueye moom Everton mi ngi maintien di jouer match ba mu jeex. Mais football xale bi ak football mag ñi bokkul, parce que contre Cameroun boo gisee football xale bi lañ indi bataille ak ñoom, xeex ak ñoom ci milieu terrain bi, wan ne ñoon ay xale nañoo mën football, def jeu devant, dem marqué ay 3 bi.
Marqué 3 bi, mais buñ gisee sax bii yi mën na ne milieu terrain sax ñoo koy dugal, parce que gis nga premier match ba même kii di Pape Gueye moo dugal, Lamine Camara daal di doublé. Mais suñu neuf bi nekk suñu problème, un Boulaye Dia. Ñi nag gisoon ni est-ce que Aliou Cissé jotul mu may chance ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson ci neuf bi?
Waaw, non, même bu ko Aliou Cissé mayul chance sax, sénégalais ñoom may nañ ko chance bu yàgg, parce que mënuñu comparer ñaari championnat yi muy Arabie Saoudite ak Angleterre. Angleterre ni rythme bi méttee, Nicolas Jackson di ko meññee am fa set bii yombul. Habib Diallo boo xamante mi ngi Arabie Saoudite, peut-être yenn saa day football, yenn saa du football. Bokkuñu niveau yi, bokkuñu système bi ñu bëgg a jouer nii. Il faut ñu am benn Nicolas Jackson ci kaw muy def boxing day, mbëkkante bi, indi xadar bi, dem jëlee bal bi ñëw yóbbu ci kaw. Mais benn Habib Diallo boo xam ne contre Guinée joué na premier mi-temps trois bala laal xaw ma quatre ballon ci attaquant boo xam ne nga war a marqué bii. Dañu waxante dëgg. Waxuñu Habib baaxul, baax na, baax na, baax na.
Mais am nañ lu ko gën.
Voilà, c'est que mënoo am lu ko gën di wut loo xam ne moo gën a yées. Habib baax na, malgré baax na, mais li ñu bëgg ñëw instant bi nii, surtout ci match yi ñu xam moom lañ jëm nii, rey jéggi yi, boo mënul gagné en premier mi-temps, bu yow nga toog nga seet neen noo def.
Way, kon selon yow, kon ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson war na mën a jël place su Diallo.
Parce que am na yenn action yoo xam ne sax mën nañ ne bu doon Nicolas Jackson la sax da koy exploiter, parce que Angleterre rythme ba ak rythme bi Diallo ne c'est un peu différent. Ah, ñu gis aussi huitième de finale yi ñu dem bi ñu gagné ki nga xam ne moo di Guinée, te waxoon nga ma ko un jour sax ci bi avant match Guinée bi, nee nga ma Sénégal Guinée du nekk match bu yomb, parce que Guinée yo effectif la boo xam ne dañoo am puissance te ni ñuy demee la ñuy ñëwee.
Wax naa leen ko, ma leen gi Sénégal Guinée mooy gën a métti sax Sénégal contre Cameroun bi. Cameroun moo gënoon a facile suñu match yi ñu joué yëpp, Gambie sax moo gënoon a métti. Parce que Guinée équipe la boo xamante ni dafa am 3 points di wut benn point. Kooku bu ñëwee du fubal. Day ñëw taxaw ci ay kam, def bloc bas ci ginnaaw, di la déglu. Boo génnee mu gaañ la. Boo gisee premier mi-temps faute yi ñu def, waruñu mën a am sax carton rouge.
Non, non, non.
Arbitre bi moo leen baal.
Moo leen baal waaye.
Waaw, kon match boobu mënoon gën a métti. Bokk na équipe boo xam dafa ñëw génn football. Sénégal équipe bu taxaw ak moom génn football, premier mi-temps mu tàggoo ak yow. Waaw, effectivement.
Waaye parce que football tubaab la yor, c'est comme le Maroc, moom équipe buy footballal lañ mën a footballal, mais boo ñëwee di défendre rek Sénégal day am problème.
Parce que Maroc, équipe bi ñu doon éliminé ci mondial bi ñoo gën a danger équipe yi ñu ko ñu muy amal ay match nii wala ñu koy éliminé ci CAN bi.
Comme je le disais, damay wax sax ne parfois man dama naan Maroc jël coupe du monde moo gën a yomb sax mu jël coupe d'Afrique.
Bokkul, c'est que rythme yi bokkul. Fekk football Afrique fii dafa métti, parce que gars yi dañuy ñëw, équipe bi ndaw yi def bloc bas ci ginnaaw, def pressing haut. Mooy joueur yi boo yoree bal bi, marqué bu nu maa jël bal bi ala Atlético la ñuy def, mais dañuy def faute.
Dañuy def faute.
Dañuy def faute ca kaw, bàyyi loola bal bi, ñu dem jël carton sax moo leen gën a nga dugg seen
marquage bu intense bu ñuy def aussi.
Waaw, effectivement.
Oui, Sénégal daal di gagné contre Guinée comme ni nga ko waxee woon, ne nga woon match bu metti lay doon, te gis nañ ko metti na lool, mais mu qualifié dal ci pays organisateur di Côte d'Ivoire. Sénégal Côte d'Ivoire moom mënut a yomb.
Waaw, Sénégal Côte d'Ivoire mën na yomb, mënul yomb, parce que gars yi ici majeure partie bi yëpp dañu match bi dafa yomb parce que ñoo ko mën. Waaw, bu dee sur le plan footballistique, ñoo mën Côte d'Ivoire par A par B, ñoo ko mën aller retour. Mais football dafa am ay réalité ci biir, parce que Côte d'Ivoire ñoom boo leen teewoon keroog bu ñu leen doolee 4-0, ku leen waxoon di ngeen génn duñ ko gëm. Kon kooku tey jii bu ñëwaat dañu daal beneen mental, beneen visage bi ñu wonoon match de poule du bokk ak bi muy indi.
Bi muy indi.
Mënul bokk ak Sénégal boo xam ne dañoo football 3 matchs 3 victoires, manqué 8 bi 1 bi encaissé. Kenn defu ko, moom rek moo ko fi def.
Bi nag nekk sànni tàccu, xam nga sànni tàccu mënut a yomb ci Sénégal, surtout ñu dem foofu di Côte d'Ivoire war fa fekk public am. Est-ce que public boobu du am lu mu mën a jouer ci kaw Sénégal?
Non, côté public bi moom maa ngi ko waxee démb rek, amul dara lu muy jouer ci côté Sénégal, parce que dama koy wax may leen Sadio Mané boo xam ne dafa nekk Angleterre.
Waaye Angleterre.
Tribune Angleterre yi moo ëpp tribune Ivoirien yi 10 000 yoon. Peuple bi ñëw du ñëw sax fee bokkul. Joueur yi dañuy seen public bi day dem ba day tim pelouse bi nii Old Trafford. Man sa cher seen tribune bi dafa tim ni pelouse bi. Joueur yi bu ñu defee ne jàpp la. Boobu teg ay centaine de nit nga leen di gis di jouer ak ñoom. Kon waxuma affaire de public, du football, du dara. C'est Côte d'Ivoire dama la wax sànq ci bu ñu mën a naxee mooy lan: taxaw ci ay kaam, def bloc bas, garsa ci ay kaam, dañu gaañ ba ñu génn, yóbbu ñu tiro bi gañu, mais bis bu génnee football ñoo ko mën.
Mais jàppoo ne est-ce que Côte d'Ivoire mën na dikk ak beneen mentalité? Parce que ni nga ko waxee, xam nañ ni Sénégal moo gën a baax Côte d'Ivoire, mais Côte d'Ivoire nga yaakaar ne mënut a ñëw sampal Sénégal benn nul, yóbbu ko série pour mën a am dara?
C'est que équipe boo gis mu génne ak 3 points rek, mentalam day fort. Gis nga Égypte bi ñuy wax am na ay difficulté, mais malgré bu génnee ci huitième de finale bi nii, beneen visage la yore, beneen mental lay indi. Mais ñun li ñu war a def mooy ñun jouer ci suñuy talent li ñu mën, muy benn ñaar Pape Matar Sarr, Lamine Camara, Pape Gueye, Ismaïla Sarr. Toujours moo leen bal bi ku ko jox à 0 mètre nii, jour boobu ñàkk na ko.
Waaye ñàkk na ko.
Parce que li mu mën mooy ruuxal bal bi ci kanam ma doon dàq na ji ko.
Waaye moom la mën, moom lay footballé.
Mais tamit match bi du yomb, parce que li tax ma ne du yomb, Ivoiriens yi dinañu dem, maa ngi koy wax, dinañ benn, dinañu tifli, dinañu saaga, dinañu dóor, dinañu xas.
Waaye loolu la ñu joué.
Mais loolu lépp ñoom, ñun li ñu yor ñun moom lañ soxla, ñoom lu ñu soxla muy coupe bi, te coupe bi ñun ñoo ko yor. Match bi xëy na peut-être ñoom lay ëppay danger, parce que ak ni ñu ñëwaatee nii ak keroog seen supporters yi saccagé nañ foofu, saaga nañ daal seen kaw. Xëy na peut-être dana am ci ñoom danger, mais ñun tam dana am ci ñun danger.
Dina am ci ñun danger.
Waaw, parce que match la boo xam boo ko perte da ngay ñibbi, élimination directe la.
Ñibbi.
Waaw, amul remporter un point, amul kii, trois points lañ soxla.
Kun dóor nga toog.
Jeex na, ren jéggi la comme ni nga ko waxee.
4-3-3, est-ce que gis nga comme ni ma la ko waxee sànq, premier match liñ tegoon entre Pape Gueye ak Lamine Camara, ndax gisaatoo classement boobu Aliou Cissé tegoon suñu premier match ñu teg ko contre Côte d'Ivoire ci huitième de finale yi?
Waaw, non, c'est que xamu ñun bi ñuy jël CAN bi, ñu joué ak benn système muy 4-3-3.
4-3-3, ouais.
Lu ñu joué CAN bi ba jël ko. Contre Cameroun am nañ benn changement bu ci yokk muy Abdou Diallo, parce que absence de Moussa Niakhaté la. Mais Moussa moom bu wéree, Moussa Niakhaté bu wéree ci ay forme, place boobu moo ko occupé, moo ko moom. Mais li ma gis ñu joué ko comme lan 4-3-3, bàyyi 3-5-2, parce que 3-5-2 bi dañuy préféré, dañuy mujjee tee Sadio Mané boole ko fee, boole ko fee Ismaïla Sarr, duñ mën a dem di yóbbu ci kanam. Mais bu ñu joué 4-3-3, à tout moment Lamine Camara joueur bu capable, mën na ci kanam, mën na ci ginnaaw.
Mën na ci waaye.
Parce que boo xoolee, boo leen xoolee saan bi, Doon na jouer comme 6.
Ouais.
Fii dafa ñëw, ñu ngi ko football comme 8.
Comme 8.
Parce que li tax loolu mooy mën na marqué ci ginnaaw, mën na jël bépp ci ginnaaw, mën na ko yóbbu ci kanam.
C'est un milieu polyvalent.
Jeex na.
Complet.
Jeex na.
Quoi.
Te ba arrêté da cee fort. Kon gëm naa ne il faut ñëw indi leen 4-3-3 ba pare indi leen seytaane.
Indi leen
Benn ñaar ñu leen fa ñu dugal seen i camp, xool seen camp nu mu mel.
Benn forcing box to box ci niveau milieu bi.
Jeex na. Moom milieu bi, Pape Matar Sarr, Lamine Camara, Pape Gueye. Parce que Pape Gueye temps yi mi ngi ñuy jouer benn rôle 6 boo xamante ni ñun gëj nañ ko am.
Gëj nañ ko am.
Saa yu Edouard Mendy téye bal bi nii pour passe, da ngay gis Pape Gueye moo ko may soutien, moo ñëw ba ci moom, mu laaj ko bal bi, jël si ko. Da ngay gis Kalidou Koulibaly ubbi ne, Cheikh Abdoulaye Seck ubbi ne, wala Moussa Niakhaté ubbi ne. Loolu fekk ñu ngi koy am, bu jëlee bal bi da koy jaari ci Pape Matar Sarr, Pape Matar Sarr jaaru ci Lamine Camara, mu dem ci flanc yi war a dem.
Waay waay.
Mais loolu nag pour mu am, il faut ñu jouer système 4-3-3.
4-3-3.
Mais bu ñu jouer 4-3-5-2 bi, dañuy embâche loolu noonu duñ ko mën a def. Waaw, mais man gis naa ni match biir ñëw contre Côte d'Ivoire ñuy ne 4-3-3.
4-3-3, mais aussi ñu gis position bi Pape Gueye taxawee, surtout suñu match bi la weesu, dafa mel ni dafa empêché sax Kalidou Koulibaly mu joué, parce que Koulibaly dafa demoon ba pour mu am bal passé sax problème lay doon. Mu mel ni place am sax Pape Gueye da koo far jël. Mais est-ce que Pape Gueye mu avancé gën te nekk benn atout ci ñun que Pape Gueye football comme 6? Ndax Pape Gueye ay frappam, bu gisee camp day dóor, day dugal, surtout passe am yi, ñëpp xam nañ ses qualités de passe.
Effectivement, Pape Gueye bu avancé ci kanam, ñun moo ñu ëppal rendement ci benn côté, mais benn côté mu arrière ci ginnaaw moo ñu gënal. Parce que li tax moo wax loolu mooy benn qualité de frappe de Lamine Camara man moo ma gënal bu Pape Gueye. Gis ngeen tir de loin bi mu dugal contre Gambie bi.
Waay waay.
Bal boo xamante ne daanaka aveugle la ko def nii, xoolu sax camp yi.
Xoolut, waay, c'est un tireur.
Léegi Pape Gueye moom bu jëlee bal yi, li mu ci mën mooy lan? Téye bal bi nii.
Passé.
Photographie terrain bi yëpp, xam fi mu koy jox.
Waaye.
Léegi bu ko joxee nag mooy lan?
Séddale la Pape Gueye gën a mën ak organiser.
Voilà, effectivement, man lu ko Aliou Cissé sant mooy Pape Gueye chaque jour dama jëlee bal bi ci gars yi ci défense bi, organiser ma, joxal ma ko milieu ñu jokkalee ma ko ci kanam. Mais Pape ba tey bu ñu ko nee ci kanam baax na, mais rôle bi ñu bëgg ci ginnaaw, Pape moo ko mën def, parce que Lamine Camara mën na ko tellement, mais dafa bëgg bal.
Dafa bëgg bal, waaye.
Waaw, te am na boole xam am na foo koy perte rek, danger lay doon ci say camp.
Danger lay doon say camp.
Lay doon ci say camp. Ba pare moo comme problème bi nga wax ci problème Kalidou Koulibaly am na ci match parce que na ko gis mu énervé, xamutul lu muy def.
Xamut.
Xamutul lu muy, parce que loolu li ko waral mooy Pape Gueye dafa suufee woon. Mais il faut mu gën a suufee tamit, parce que match bi di ñëw dañoo soxla ku teg bal bi, jokkalante ko, am Diop, indi Ndiaye, dugg fii, génn fii. Loolu la ñu soxla ci match bi di ñëw. Waaw.
Maanaam daal am Diop, indil Ndiaye, moom lañ soxla contre Côte d'Ivoire ci bile huitième de finale. Waaye nag buñ génnee ci Côte d'Ivoire, ban équipe nga mën a jàpp ni moo mën a sonal Côte d'Ivoire, Sénégal ci bile CAN? Parce que gis nañ Cap Vert ni mu ñëwee ak Guinée équatoriale, surtout Mali moom it muy def lu am solo ci bile CAN.
Waaw, man moom wax naa ko keroog gars yi, ma leen man su may ragal ñaari équipe yi laa gën a ragal ci CAN bi: Mali, Burkina Faso.
Burkina Faso.
Gis nga ay équipe Guinée équatoriale yi ñuy wax, Côte d'Ivoire moom amul équipe rek. Man loolu bett na ma de. Guinée équatoriale moo doon Côte d'Ivoire 4-0, bett na ma. Mais Burkina Faso ak Mali, parce que Mali dañoo yor benn jeu bu gaaw boo comme jeu bu Atlético.
Waay waay.
Seetaan naa seen deux matchs, mais dañoo fort ci bal yi, ci contre attaque yi. Benn ñaar ñaari passe lañ def accès ak ci say camp, te loolu boo mu défense boo xam mën na koo dékku, da ngay marqué, dañ lay marqué bii yu bari.
Dañ lay marqué.
Waaw, te ñun Sénégal car macha Allah am nañ défense bu costaud, bu baax, bu solide. Parce que défense boo xam ne dañ ne tey ban nga faa jaar, Moussa Niakhaté la mbëkk, wala Abdoulaye Seck mbëkk la, wala Kalidou Koulibaly dal sa kaw, kon foofu nekkul foo xamante ni nooy neex la.
Non, du nooy
Parce que yaakaar ñu ñoo fi gën a tuuti la ñu encaissé.
Ah waay waay.
Waaw, kon foofu suñu défense Benn bi lañ encaissé.
Su ma juumul, est-ce que encaissé wul benn bi? Dugal huit bi xaw ma.
Waaw, huit bii lañ marqué, encaissé benn bii. Kon loolu ñu ko def ci CAN bi bariwul. Kon loolu mooy wane ñun malgré suñu attaquant la ñu leen xaar dëgg defaguñ ko, mais dem suñu défense moom lu ñu ko sant mi ngi koy def.
Ñu ngi koy def, waaye.
Waaw, mais daal en tout cas Mali, Burkina Faso, man équipe yoo xam ne seetaan naa leen te am naa ci ñoom yaakaar.
Mais nag aussi ñu ngi fàtte le Maroc. Maroc aussi nga jàpp ne est-ce que mënul indil problème Sénégal? Parce que ñu bari sax bi ñuy def prédiction ak finale yi ñuy prévenir, dañ ne Sénégal Maroc lañ gis comme finale.
Waaw, xam nga man moom lay wax compétition boo xamante ni jeexagul, à tout moment ku ne mën ngaa dem final, parce que football lañ wax. Yow tey jii ku la waxoon Guinée dana door Côte d'Ivoire 4-0, doo ko gëm.
Non, non, non.
Mais loolu lan la? Football la. Waxul dëgg, amul logique, waxul dëgg, ku ne mën nga door sa morom. Mais gis nga Maroc, système bi muy joué nii, bu ko changé wul, du ma ne dana dem final, mais du yomb de. Ay quart de finale, demi finale, bu fa demee dañu koy éliminer. Parce que Maroc seetaan naa seen trois matchs yëpp, mais jeu bi ñu produit nii man doyuma fii en Afrique. Parce que Afrique, pour nga jouer, il faut nga am système de jeu yu bëri. Bu gisee Aliou Cissé joué na fi 3 4 4 3 3 5 2, 4 3 3, ñaari 4 3 3.
Match bu nekk ak système bi muy laaj.
Effectivement, mais Maroc dañoo am benn système rek, 4 3 3, benn, ñaar, ñett. Afrique gis nga fii équipe yi gagné, boo xool seen football dëgg dëgg dëgg, position du ñu am 47. Parce que benn ñaar la ñuy def yokku ci kanam dem dàqante ji. Te fii Afrique Nekkuñu fi, benn ñaar la ñuy def jël ba ci kanam dem dàqante ji.
Nekkuñu fi teebal bi.
Te Afrique boo gisee seen défenseurs yi chaque jour, Sadio Mané wax leen ko, première la ñuy dem. Défenseurs africains yi première la ñuy dem chaque jour.
Première la ñuy dem chaque jour.
Waaw, parce que premier poteau la ñuy dem fat gardien, premier poteau la ñuy dem fat. Boo gisee balu Sadio Mané bi mu dugal contre Cameroun.
Waaw.
Deuxième la ko def.
Deuxième la ko
def. Mu ñëw xool na gardien bi mu nekk fa, mu def ko deuxième. Jeex na.
Bu suuf def ko bu suufee.
Jeex na.
Moom Sadio Mané.
Mais Maroc moom, li ma gis nii boo mul changement moom, du ma ne bu ko jëlee tamit dina ma bett, mais équipe bi ma gis nii satisfaire ma dara.
Satisfaire ma. En tout cas moo nekkoon sax favori numéro un de derrière le Sénégal, moom Maroc. Mais nag ñu gis mu am ay difficultés ci matcham yi mu am sax, parce que wax naa ko sànq, moom jël Coupe du monde moo gën a yomb ci moom mu jël Coupe d'Afrique, ndax Afrique dafa am benn intensité bu ñuy footballé ci Coupe d'Afrique bi. Mën nañ ne Sénégal mën na espérer daal di jëlaat Coupe d'Afrique bi.
Waaw, Sénégal moom, man li ma wax chaque jour, bu génnee ci Côte d'Ivoire rek sànq wax naa ko, bu génnee ci Côte d'Ivoire mooy yoonam leer na. À tout moment mën na jël CAN bi, parce que équipe bi ma gis nii niveau de jeu Niveau de jeu bi Sénégal am, expérience bi Sénégal am, expérience joueur bi Sénégal yor, ñoo équipe yooyu amuñu ko.
Mënuñu ko téye. Mais équipe yi mën nañoo def miracle parfois.
Nombre de fois
Da nga gis ay Mali, ay man ay Guinée équatoriale yi, ay Cap Vert yi, dama leen a xaw a tiital ci Sénégal.
Xam nga ñooñu même bu ñu tey Sénégal liñ mën mooy li ma wax, gis nga Atlético Madrid moo dàq défendre fii. Mënul défendre 90 minutes, 90 minutes joueur ay joueur mënuñu koo dékku. Da ngay dem ba da ngay claquer, da ngay bàyyi, da ngay lâcher. Gis nga défendre moo gën a métti Voilà, léegi nag Sénégal pour nga gañ ko, il faut nga yor système bi mu yor, gën di football, di attaquer, di dugal.
Moo gën a métti waaye.
Te Sénégal bis boo dugalee benn jàpp mën na laa dugal trois.
Waaye.
Moo tax man équipe yi may gis nii, buñ génnee ci Côte d'Ivoire, man équipe tiituma ci. Waaw, Égypte sax laa gën a xiif ak Maroc.
Revanche ak Égypte.
Wala Maroc. Wala Maroc.
Wala Maroc.
Waaw, wala Maroc.
En tout cas bu Sénégal génnee ci bile match contre Côte d'Ivoire, mën nga jàpp ni Sénégal mën na jël Coupe d'Afrique bi.
Waaw, yoonam leer na. Bu génnee ci contre Côte d'Ivoire moom, bii nag mooy métti moom, mais bu ci xasee ba génn moom mooy yoonam leer na.
C'est fini.
Parce que Côte d'Ivoire bi ma gis nii ak joueur yi ma gis nii, non, doyuñu ma daal.
Doyuñu la. Ah, mais Côte d'Ivoire am na expérience, parce que maa la koy wax tantôt, il y a Franck Kessié ak Sangaré mu nga fa ak Sékou Fofana. Ñooñu aussi il se peut même Nicolas Pépé sax mën na ne ñëwaat na, donte confiance la amul. Nga yaakaar ne mënut a def dara ci bile match?
Xam nga joueur bi nga xamante ni da commencé ñu ne prix mu joué ba 86e minute ba 95e minute, bokkut ak joueur bi nga xamante ni ay 75 lay yem. C'est que tànk yu mandi bal ak tànk yu mandi bal bokkul.
C'est différent.
Tey jii mi ngi mel nga jël bal bi rek passe ko femme bii nii, bala moo contrôler ba dana jaay suuf tànk yi.
Parce que doo am temps de jeu.
Jeex na effectivement. Dina Sénégal ñun suñu joueur yëpp ñu ngi ñi compétir au niveau. Koo jëm ci club am day titulaire ba Abdallah Sima bi ñibbi ren sense dafay titulaire am fa neuf bi.
Dafay titulaire Indiscutable. Kon ñun ay ndaanaan lañ yor.
Lañ yore.
Même ñi toog ban sax booy xool ay joueur classe mondiale lañ.
Dama ne la joueur yi nekk ci banc bi, yow kan nga ci wax ne koo xamante ni tey jii boo ko yóbbuwoon Côte d'Ivoire du départ?
Ñëpp a mën a départ, surtout Iliman Ndiaye mi toog ban.
Iliman Cheikh Ndiaye bi nga xam ne Marseille dañu ko gëm, temps yi day départ, Ismaïla Sarr moo toog ci banc bi.
Waay, ñun ñu am équipe bu toll noonu bay tekk ci banc sax ay joueur classe mondiale.
Boo demee ba Abdallah Seck nekk Maccabi Haifa, défenseur bi am 7 bii di toog ci banc bi.
Abdoulaye Seck ci lay ñëw. Waxoon nga ma ko avant match ga, match bi mu mujjee joué nii, nga ne ma nekk na joueur boo xam ne maanaam ci mbëkk mën nañ ne bokk na ci joueur yi ko gën a mën ci équipe nationale bi. Te nee nga ma, nee woon nga ma aussi joueur bu baax la mu Abdoulaye Seck. Moo tax ba match ba jeexee yow laa njëkk a xalaat sax ci boobi la match.
Waaw, dama koy wax keroog sama benn gars naa ma xanaa kii da nga ko soo xam, ma ne ko booy bi ma ko topp bi mu nekkee Stade de Mbour la nekkoon.
Stade de Mbour.
Mbour la dëkk, fu ba na Stade de Mbour, jóge fa dem Mbour Petite Côte, mooy ex Terrekunda, bu joué jóge fa di soog a dem France. C'est que joueur la boo xamante ni bopp bi lu ñu xasee teg moom mi ngi ci camp yi. Contre Niger bi ñuy joué ak Niger à Sénégal, match amical, parce que xam ngeen bii bi ñu dugal moom moo ko defee, moo ko mbëkk.
Mais gars yi duñ ci rendre compte.
Voilà, Abdoulaye Seck moo tëb mbëkk bal bi, gars am confiance, mu soog ko dóor mu dugg. Joueur la boo xamante ni kuy dem ba téye ay Kylian Mbappé doo leen dugal samay camp, kooku est-ce que am na koo gën a fort?
Non.
Malgré kenn kaasalu ko ci kaw Moussa Niakhaté, parce que nee naa Moussa Niakhaté ak Kalidou Koulibaly bu ñu nekkee au top foofu ñoo place boobu ñoo ko moom. Mais nag bu ñu amee benn faay rek foofu nag moo ko moom, place am la.
Place am la waay.
Place am, parce que gis ngeen keroog bii bi mu marqué, njëkk na koo tànn mu jaar ci côté camp yi, mu tàntewaat ko ak góol bi génn ko, troisième fois bi doo ko réussir.
Kon daal mën na ne suñu effectif moom dafa complet, même Abdoulaye Seck sax mën na titulaire.
Lii ñi moom fépp baax na, ku ne mën nga remplacer morom à tout moment. Sénégal ku ne mën nga remplacer morom, parce que keroog gars yi ñi ngi kaas neen pourquoi Sadio Mané génn, ñu bàyyi Ismaïla Sarr ci terrain bi, indi Iliman Ndiaye. Te wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Keroog kon ma si génne Sadio Mané dafa waroon génn.
Dafa waroon a Parce que yoroon équipe boo xam ne ku génn rek sa morom bu duggee mën na def plus que li nga def, parce que on a une équipe complète.
ñu bàyyi Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr.
L'émission tire à sa fin, ñu ci doon ànd ak Bass fii ci seen émission Week-end Sport. Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo bala ñoo jeexal émission bi.
Waaw, nuyu ñëpp, sant ñëpp rek, nuyu gars yi mu fekk ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi comme yow ak sa gars yi ñëpp maa leen nuyu. Parce que di wax ni gis nga Diourbel moom lii lañ am quoi.
Bëgg dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, di doxal dëkk bi, ndax tey bu leen neexoon, li ma wax chaque jour, ma ne seen bagage bu ngeen ko jël yóbbu ko feneen, di ko defee feneen, parce que ñu am na nit ñu koy def dëkk bi Jurbel, jël seen bagage yóbbu ko feneen. Mais man dama bëgg koo xam ne ci dëkk bi nga dëkk pare, li ñu naan dëkk ci dëkk bi, waaw, boole koog defar dëkk bi. Mais effectivement yéen, parce que bu keneen defee ni yéen, bu yàggee Jurbel dina bëri ay site, site yooyu moo dem ba indi leneen. Vraiment rafet na, man boog maa leen topp boog, yow xam nga dama leen topp.
Waaw, loolu moom Moom dañuy suivre partout.
dama leen topp, dama leen topp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax liggéey bi yàlla na gën a jëm ci kanam. Fi ñu tudd yeneen rajo ak yeneen télé yi, war ngeen koo mën a dem. Gëm-gëm la rek.
Tudd fa Baolcom.
Jeex na, effectivement.
Di wax abonné Baolcom yi ñu ñëw abonné di suivre suñuy émission. Waaw, lii nag lañ leen indiloon, amoon comme invité Bass, waxtaan nañ ci CAN bi, di leen jox beneen rendez-vous fii ci Weekend Sport, di jaajëfal Baye Daouda Wàcc fii ci Baolcom.
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.